Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yu tedd yi fi teew, rawatina waa mbokki daara Jamaat Ahibahi Cheikh Hassane. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñi ngi sant buur bi subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem ba sallallahu taala alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikhuna si Ahmad al Xadim ak mboolem jëwriñ yi dox suñu diggante ak moom. Waaye ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñ boroom yàggale ko fi loolu te wéral ko. Waaye noonu lañ koy ñaanalee suñu jàmbaar ji di Serigne Abdou Khader Ndiaye, moom mi fi toog jotaayu Serigne Darou Hassane, suñ boroom yàggale ko fi loolu te wéral ko. Waaye di ko ñaanal tamit mboolem kilifa yi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun liggéey bi rek, di ci jiital Serigne Moustapha Fati, di ko ñaanal suñ boroom yàggale ko fi loolu te wéral ko. Waaye dañuy jël nuyoo bi ak ziar bi di ko teg ci loxoom ak mboolem rakk yi ak doom yi, rawatina njabootu kër Serigne Darou Hassane gi. Mbokk yi, ñoo ngi am mbégte di ànd ak yéen ci ndaje yu am solo yi ñuy def te fédération bi lëkkale ko, lëkkale mboolem daayira, mboolem njabootu kër Serigne Darou Hassane Ndiaye gi yëpp, di ci fii ci biir réew mi, waaye rawatina tamit fële ci bitim réew. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Kon mbokk yi, tey ñoo ngi fii ci Daaru Xuddoos le 1er janvier 2026, kër Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassane, ngir sargal suñu jàmbaar jooju, waaye tamit nekk bisum ñaan ak bisu fàttaliku suñu jàmbaar jooju di Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassane, ki nga xam ne jëf na ci yoonu murit jëf foo xam ne si yaa xanaa yoonu murit du ko fàtte, waaye rawatina tamit fi nga xam ne mooy ëttub kër Serigne Darou Hassane. Kon tey jii moom lañ fas yéene sargal fii, waaye tamit ànd si mboolem ñi lëkkale fédération bi si njiital Serigne Abdou Ndiaye wilaya, waaye ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ àndal rek di ko jàppale si liggéey bi. Di leen jaajëfalaat bu baax a baax. Waaye noonu lañ ko ñaanale tamit Sëñ Moustapha, moom mi nga xam ne moo nekk si bopp bi, di ko ñaanal si borom yàggal ko fi loolu te wéral ko bak si Yàlla Xadim. Xam naa kon dañuy njëkkanteeg waxtu wi rek, su ko defee ñu ñëw li nga xam ne mooy suñ première tomb ku ñu koy defal di Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassane. Waaye ku koy dalal nag mooy Serigne Cheikh Mariamou Ndiaye, moom mooy dalal Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassane ngir mu waxtaaneel ñu suñu jàmbaar jooju ci ay jaar-jaaram, waaye tina rawatina ak dundinam ak ni nga xam ne noonu la daan jaree. Su ko defee kon ñu ànd ak teelu bu baax a baax, mën a taaxeelu ci li nga xam ne mooy kàddu yooyu noonu. Kon dañuy jox Serigne Cheikh rek, su ko defee moom it mu woyal ba si kanam, jox ki nga xam ne mooy Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassane, su ko defee ñu mën a jàll yeneen programme yi. Kon Serigne, bismillah.
Auzu billahi min alshaytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala asrafi alanbiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Awnuka ya muin wa bika nastain, la hawla wala quwwata illa bihi. Allahumma ij'alna min almuttaqin allazina tataqabbalu minhum wala taj'alna min alladhina dalla sa'yuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sun'an. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xamee ne yéen a teew fii ci jotaayu tey bii, gannaaw bu ñu leen nuyoo nuyoo ba gën a sell te gën a matale, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi dellu di nuyuwaat kenn ku ne sa tur ak sa sant, di baalu xaq ñëpp tey baalu xaq ñëpp. Gannaaw bañ santee borom bi tabaraka wa taala, julli ci sangub sang yi Mustafa alayhi salaatu wassalaam, di jaajëfal sayxuna Ahmad al Xadim, di ñaanal xalifatul aam li tariqatil muridiya Sëriñ Tuuba Sëriñ Muntaqal Bachir, sunu borom guddal aw fanam, may ko ak wér, ba lim fas yéene liggéey ci umum islam bi yépp, sunu borom defal ko ko ci lu kawe njortam, mu ànd kook mbokki taalibe bi ak mbokki jullit bi. Noonu lañ ko ñaanale itam jàmbaar ji nga xam ne moo fi toog jotaayu Sëriñ Daaru Xasan di Sëriñ Abdou Khadir Ndiaye, sunu borom guddal aw fanam, may ko ak wér, ba lim fas yéene liggéey ci ummu islam bi yépp, sunu borom defal ko ko ci lu kawe njortam, mu ànd kook mbokki taalibe mbokki jullit bi. Noonu lañ ko ñaanale itam ki nga xam ne moo nekk ci sunu gannaaw, teewal fi Mboolem njabootu Serigne Darou Hassane gi yëpp, di Serigne Ibrahima Jëmm, suñu borom guddal ak fanam, may ko ak wér, ba lim fas yéene liggéey ci ummu islam bi yëpp, mu defe ko ci lu kawe njortam, mu ànd kook mbokki taalibe, mbokki jullit. Gannaaw loolu mbokk yi, comme nin ko xamee rek, ñu fas yéene ànd ak yéen gannaaw bi nga xamee ne dajale nañ mbooloo mi, fas yéene ànd ak yéen ci benn mawdu boo xam ne mawdu bu am solo la, moo tax waxtaane lool. Waaye kenn ci membre daayira bi di boroom xam-xam bu mag, waaye di ku siiw, di ku ñëpp xam, di koo xam ne ñëpp nawloo nañ xam-xamam akuk yaram, waaye akuk bëggam Serigne Darou Hassane, waaye akuk bëggam xam-xamam, mooy ki nga xam ne moo nekk suñu wet di Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane Sakhir. Moom moo ñu fas yéene ànd ak yéen ci waxtaanal ñu jàmbaar ju mag jooju di Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane. Gannaaw loolu nag, ñu xam ne jàmbaar jooju ñuy waxtaan di Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane dafa bokk ci góor yàlla ya, te kat waxtaane góor yàlla ya dafa bokk ci teggin yi ñu di leen waxtaane ci bërëb bu boo xamante si ne bu am yar la, te mooy mbooloo yépp toogee toogeen wu baax, marché jëm penku, waaye tamit gannaaw bañ teewee ñu teewlu waxtaan woowu yi ngir buñ demee jariñoo ko. Kon duñ guddal, dañuy jox Cheikh Mamadou Ndiaye Assane Sakhir mu fas yéene waxtaane jàmbaar jooju, ndax waxtaane nit ku baax mooy waxtaane islam, waaye mooy waxtaane sangub sangi di Mustafa alayhi salaatu wasalaam. Kon dañuy taxaw rek jox ko mu fas yéene wéyal balaay gën a guddi insha allahu taala. Kon Cheikh Mamadou Ndiaye Assane Sakhir, bismillah.
Nauzu billahi fi sirrin wa fi alanin min charri iblisa xaytu nqadda aw rakada. Naqulu ba'da libtidaa bil basmala walhamdi wasalaati summa alxawqala. Rabbi ayni al abda liitima al qasd. Awnaka ya muin wa bika nastain. Wala hawla wala quwwata illa bika ya rabbal alamin. Xuqa albukaau ala saadaati namwaati tabki laraadi alayhim kassamaawaati. Abki alayhim wa arju fi lbukaai gadan ridwaana man fihi gaabu bilxalaawaati. Yaa lahfa nafsi ala faqdi alakaabiri man gaabu li rabbin dacaahum lilculuwaati. Tabki layaali alayhim wa shuhuuru macan mithla alcashiyi biwajdin walguduwaati. Kaanu cibaadan bitaacatin li rabbihim wa kaana jalla lahum rabban bi minnaati. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi yëkkati nuyub lislaam boobu di ko jëme ci mboolem ñi teew ci jotaay bi, tàmbale ko ci kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci sunu gannaaw. Buñ tuddee sëñ Ibrahima Jëmb mi yor kaddu kër gi, dana yóbbaale ñëpp. Di ñaan nuyoo boobu ak ziyaar boobu mu jotal na ko ba ca kilifa mbooloo mi si Abdul Xaadir, te ñaan suñu borom gën ko yàggal lool ak mboolem ay rakkam ak njaboot gi. Di am mbégte lool ci teew ci jotaay bii nga xam ne dara wundu ko, dara taxul ñu daje ko lu dul bayit yooyu yi ma jiital, mooy fàttaliku nituk yàlla ku fi jaaroon, bay ci toolub lislaam bi ba wàcc, nga xam ne lépp lu xam dara ci yàlla, xam dayob nituk yàlla, nituk yàlla ku mel noonu bi fi bàyyi ko dana ko jooy, ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci bayit yooyu yi. Wax ne moom day mi ngi jooy ay sang yoo xam ne faatu dikkal na leen, ñu wan gannaaw àdduna wuy ji seen borom. Ni nga xam ne noonu la ko suufi juróom-ñaar ak suufi asamaani juróom-ñaar di jooye. Daan na wax ne ñooñu day ñu yeyee jooy lañ, ndax jooy gi ma leen di jooy dama caa yaakaar bu ëllëgee yomal xiyaam ma am ci ngërëmal saa borom. Kon ñu mat a jooy lañu. Ne ay jàmbaar, ay nit yàlla yu mat sëkk, bokk ci akaabir yi, nit ñu mat li ñuy wax insaanul kabir, ñooña ñu mat a jooy lañ, ndax nee na guddi yeeg bëccëg yi ak suba yeeg ngoon yi yépp ngi leen di jooy, jant beeg weer weeg biddi wi di leen jooy. Ndax lan? Niñ fi nekk woon te mooy nekkal fi seen borom. Kenn ca ñooña tax tey ñu daje, Ya Cheikh Mouhamadul Hasan Ndiaye, doomi Sëriñ Daaru Hasan ak Soxna Faati Jeng, doonoon kenn ca ñooña. Ni ko mbokk mi waxe léegi, bu ñuy waxtaanee nituk Yàlla, nu roy ca seen doxin wa, moo tax ñuy fàttali seen doxin woowee. Kii nuy fàttaliku tey te mbooloom jamaatu Ahibaay Cheikh Hasan di ko sargal, ni ñu sargale woon magam yi ko jiitu woon ci gannaaw, muy dox ba agsi ci moom, nu war koo fàttaliku ngir bind yam nga xam ne doon na ko jàngale, nu mën caa tiire ay leçon, ay bind yoo xam ne nun ndaw ñi daañ ko def, mën a def ab yóbbal ngir nag yanu yan bi, ndax yan bi warut a laal suuf. Loolu moo sabab jataay bi. Kooku nag buñ ko bëgg a waxtaanee, xëy na dana laaj tuuti nu wax kañ la ñëw jamono, dana laaj ñu wax ay way juróom ba am njàngam ba ci ab liggéeyam nag ba ni mu wàcce ab liggéey su ko waxtu wi mayee. Sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane, date bi nga xam ne moom lañ jàpp ne ci la ñëw jamono, ndax xam ngeen ne bind moom ñu bari dañ koo defut woon, moo tax lu baree bari réer nu ci histoire mag ñi. Ci date bi nga xam ne moom lañ jàpp ne ci la ñëw jamono, loolu duma wax kenn, man sama waajur moo ma nettali, sëñ Daam Anta rahmatullahi alayhi, te sëñ mi Njaasan moo ko ne. Kon gisaguma it lu gën a wér loola wala leneen lu ko wuutu. Nee na sama waajur nee na sëñ Mouhamadou Ndiaye moo ko wax ne ko mag ñi nee nañ ma, mag ñi nee nañ ma bi ngay ñëw, bi sëñ Darou Assane di génn jamono, ci 14 at nga toll, ci 14 at nga toll. Te ñëpp xam nañ ne sëñ Darou Assane 1924 la fi bàyyi ko. Koo xam ne nag jamono 1924 nga am 14 at, kon da ngay mën a jàpp ne précise ci ne kon mi ngi ñëw jamono 1910, 1910 la ñëw ci jamono. Waaye juróom sëñ Darou Assane kenn dutu ko laaj tax Soxna Faati Jang mooy way juróom. Xëy na waxtu du nu may ñu dugg ci néeg boobu, ndax néeg bu riis la, ndax aw askan ni Alxuraan di wax wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbi. Jiw bu baax moom soo ko amee ji ko ci bàq bu tooy, bu la Yàlla dimbalee gàncax gu baax ngay am, waaye meññet mu bari te barkeel moo ca bàyyi ko. Loolu la ay wayjur yu baax di jariñ doom, ñaari wayjur yu baax ko séq. Mi ngi feeñ jamono it dëkkëb sëñ Darou Assane bee mu mujj sanc muy Touba Njaay ci boori Kokki, fa la feeñee jamono. Bi mu tollee ci war a dal jàng la ko waajuram sëñ Darou Assane jox ab jàngalekat boo xam ne xam naa tur wa, xam sant wa, waaye la ma ci bëgg a nettali jamono duutu nangu ñuy tudd aw tur. Kookee ku sëñ Darou Assane njëkk a jox mu di ko jàngal, ba mu nekkee ca daara ja, daara ja daa xaw a sant Jóob lool, metti lool, daara ja metti lool ci tumuranke, waaye ci jëflante gu muy jëflante ak dongo yi moom sëñ daara boobu. Ba mag ñi, magi taalibe yi yëg ko, wax ko sëñ Darou Assane. Sëñ Darou woo sëñ daara boobee, xamal ko ne ko dee leen wan rek te bu leen fitnaal. Mu dellu mel ne yëf yi daa gën a yokk ba ci yoonu ñetteel wa. Sëñ Darou dañu wax ne dafa wax sëñ daara boobu ne ko nee leen ko na ma wuy si te ànd ak Muhammadu. Lii may wax it sama waajur moo ko nettali, sëñ Njaasan moo ko nettali. Xool jamono toll, looy wax lu ne nag jamono teg baaraam. Nee na Waxtu yor yor lañ ñëw fi sëñ Darou Assane fekk muy jàpp, waaye nee na ñu taxaw li muy jàpp lépp ne sëñ Ndiassane nee na sëñ Darou Assane mi ngi tàmbalee sama wewu tànk di xool ba sa kawari bopp yi ngir njërëm ma, ngir melokaan wu mel. Ba mu jàpp ba noppi julli, nee na ba mu sëlmalee ne diw mu wuyu ko, mu ne ko Mouhamadou mii dama ne la woon dee ko wan rek te bu ko fitnaal. Daan na ko man Mor Assane day ku ma jur dund laa xamul dana ko defem ndéet, waaye su dundee dana baax. Ku ma jur dund laa xamul dana ko defem ndéet, ndax loola ci loxol suñu borom la nekk, waaye su dundee dana baax. Loolu sëñ Darou moo ko garanteel njabootu boppam ne suñ dundee danañ baax. Kon dama ne la woon dee ko wan te bu ko fitnaal. Daan ne ko nag diw mu wuyu ko, mu ne ko tooñ nga Yàlla, tooñ nga yonente bi, tooñ nga sëñ Tuubaa, tooñ nga ma, tooñ nga Muhammadu mi, waaye jógal dem te bàyyi ko fi. Lii la ko wax. Xam naa tur wa xam sant wa ndax wax nañ ma ko, waaye jamono la jotu ko. Waaye loolu la nga cey dégg rek mooy fonk gu sëñ Darou Assane fonkoon njabootu boppam gi, waaye bëgg gum bëggoon sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane mii nuy waxtaane tey ak cër bi mu ko joxoon ak loolu daje ci moom. Ba loolu wéyee mu jox ko sëriñ Maguette Faty Ndiaye ci Ngiyeen. Sëñ Maguette ba mu demee mook ay rakkam, moom sëñ Ndiaye Assane leen ci rakkam ku mel ne sëñ Maam Moor ci la bokkoon ak ñenn ci njaboot gi. Sëñ Maguette keesu boppam la leen daggal, boolewu leen sax ak dongo yi, kon xam na seen dayoo, beral leen seen njëlul bopp itam, njëlal kër gi dawuñu ci jëfandiku. Daara ja moom neex lool, ñi nekk fa ba mokkal alxuraan. Bi Yàlla dogalee sëñ Darou Assane génn jamono ci 1924, te booba suñu ni ma ko waxee léegi ci nettali boobu mi ngi toll ci 14 at. Diggante boobu nag diir bu gàtt, xam nga jamono boobu sëñ Fallou Ndiaye moom sëñ Darou mooy doon xalifa sëñ Darou Assane radiyallahu anhum ajma'in maanaam barakatim. Lu ci bari moo yoroon ab topp toom ba Yàlla dogal nag bi mu sóoboo ci fas yéene liggéeyal Yàlla, loola Baye Mor Seck rahmatullahi alayhi moo ma ko nettali. Nee na Cheikh Mamadou Moustapha bi muy tàmbali, fekk na booba sax li jiitu loola sëñ bi muy sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane nee na ci daara Cheikh Moustapha di ko liggéeyal ba làq ngërëm bam yewi ko, yewi googee Baye xaw su Jóob moom Taïf moo ma ko nettali, nee na ca Taïf la ko yewee. Xanaa at yii rek la, waaye man ëkk googe nga xam ne ak ëkkuk new la woon, foofe ma ko yewee woon, man dem naa fa, ëkk gi ci at yii la fa jóge. Keroog wax na ne bi ko Cheikh Moussa di yewi daf ko wax ne ko demal wool ma Babacar muy sëñ Bay Faloo. Nee na mu ñu wax ne ko Cheikh Moussa moo lay woo, nee Cheikh Moussa woo sëñ Abdourahmane, sëñ Abdourahmane rakkam, ne ko kaay nu ànd ak Mouhamadou sama rakk ji wuy ji Cheikh Moustapha ndax jar na ko. Nee na bi ñu àndee ñëw ñu takkal sëñ Bay mu war, ñoom ñaar ñu sant ko, mooy ñu topp ci gannaawam di dox, sëñ Bay war fas wi. Biñ ñëwee Taïf fekk Cheikh Moussa mu toog ñu nuyoo, ne Cheikh Moussa dafa ne ko Babacar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Mamadou seen rakk ju baax ji, seen mag ju baax ji sëñ Fallu Njaay moo ko yëkkati woon teg ko ci sama loxo ba liggéeyal na ma ba sëñatuma ne ko satal gi jottali ma ko. Daan na ko waaye nag boole naa ko ak yow. Li muy wax Baye Mor Seck moo ko nettali. Nee na bi mu ne ko boole naa ko yow, nee sëñ Jaxate dana jësub taxaw ne ko Cheikh Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Babacar mii nga ma booleel lu weesu bisub tey soo ma gisatee moo fi yebal ba dutuma gis. Loolu mooy ak nangu, ak nangu. Foofu nañ fi xool cër boobu mu jox sëñ Mbay di magam di doomi baayam, waaye mu nangu Cheikh Moustapha mi mu doon liggéey ba laq ngërëmal boroomam ba mu wóor ko ne daraam duutu yàqu, mu boole ko sëñ Mbay mi mu nangoo ànd ak moom ne ko su ma gisee, soo ma gisee tax moo fi yebal ba dutuma gis. Loolu fi la nangu yem. Yëmu ca, waaye sëñ Njaasaan ne ko Cheikh Moussa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko li ma la liggéeyal kii di Abdourahmane sama rakka na jël lam ci soxla ba doyal, su bëggee lépp na ko jël, man ma laxasu liggéeyi waat ndax yéene naa ko.
Loolu moo tax may wax ne borom xam-xam yi bu njëkkoon dañ daan wax ne tabe mi ngi yem ci tabe ci sa jëmmi bopp. Al juudu bi nafsi aqsa gaayatil juudi. Tabe ba tabe jeex, tabe ci sa daraja. Fa la borom xam-xam doon. Man nag damaa wax ne Sëñ Njaay moom daa weddi loola. Tabe ci ngërëmal Yàlla moom laa mas a gis ci histoire ku ko mas a def. Mooy làq ngërëmal Yàlla ba noppi sañ koo jox sa rak, sa doomi baay, fas yéene takk sa ndigg liggéey te xamoo bakkan bi ku ko Yàllaa ko yor, xamoo kañ lay rot. Foofu fi la yéene sa doomi baay yem. Loolu ab bind la boo xam ne nit ak doomi baay mën na ko caa roy. Bind boobu loolu bind la, mënees na ko caa roy. Nit ak doomi baayam yéene ko li nga yéene sa bopp. Te sallallahu dafa waxoon ne kenn ci yéen ngëmam du mat lu lim bëggal mbokk boppam da ko bëggal mbokkum jullitam. Nee si am saa ne ko da ngaa xir, waaye yéen ñëpp xañ ngeen du jeex sax. Ne lii keroog Cheikh Moussa wax. Nga gis na kon foofu la bi loolu jàllee mànd ak sëñ Bay ca bañu ngor Madina nekk ak moom ba ni ba ci iraada, xëy na lu ci baree bari waxtu yi du ko maye. Waaye ba mu nekkee iraada daa ne ci biir dongay sëñ Bay yi mel na donga buy door a tàmbalee liggéey, takk ndiggam ñu di ko dooñ muy bay ci biir toolu sëñ Bay. Ndax la ma waxoon si am saa su ko si am saa gisee sëñ Bay ko yebal mbaa dutu ko gis, mel na kuy door a tàmbali. Ba Yàlla dogal bi nga xamee ne ñi ngi liggéey jumaa ji, symbole bu mag bi. Jamono booba xam ngeen ne am na boobu fi génnoon na fi di daan dooleem wetti aw ñaxam ngir li sallallahu alayhi wasallam wax ne al yadul ulya xayrun min al yadi sufla. Ne sëñ yonent bi sallallahu dafa wax ne loxo bi féete kaw moo gën bi féete suuf. Loxo bi féete kaw mooy biy joxe, mooy kon ki liggéey ba am lu mu joxe moo gën ki nga xam ne loxoom day féete suuf, moo xam ne fu mu toll day tàllal loxoom. Loola la xam tax bu takk ndiggam dem na fi ba Gàmbi di liggéey. Am na jamono boo xam ne nii benn tubaab moo ko jël ci Gàmbi, mu doon ab chauffeur, ndax ku mënoon dawal la, mu jël ko mu di ko fay par weer. Jamono bu tam léegi liggéeyu jumaa ji bi Cheikh Moussa wootee liggéeyu jumaa ji nag, wax nañ ne booba bàyyi ma sax moo ko nettali, nee na booba Cheikh Moussa dafa wax ne daa am ku mu yónni ne ko demal wal moom Mouhamadou Dia. Ne kooka gisu Mouhamadou ñëw, woo ko mu ñëw. Ne mënu ko waxuma la Mouhamadul Hasan laa la wax. Turu sëñ Ndiassane foofu la tàmbali ñu do, waaye lu jiitu loolu Mouhamadou Fat Jeng lañ ko daan ci way juróom mu jigéen lañ ko daan dàkkental. Cheikh Moussa moo ne Mouhamadul Hasan laa wax. Fekk boobu dañ koy wër ba booba jamono mi Gàmbi. Bi mu ñëwee ne Cheikh Moussa da koy xool ba yàgg mu ne ko damaa bëgg nga wax ma ban oto nga bëgg ma wàcceel la ko, ban façon oto nga bëgg ma wàcceel la ko. Nee mu ne ko man bëgguma oto de. Nee mu ne ko loo bëgg? Nee mu ne ko man liggéeyal Yàlla laa bëgg. Nee mu ne ko yaakaaroon naa ko de, damaa xamul nu ma ko yaakaaroon naa lool ngay wax. Daan na ko demal ci jumaa ja di def loo man ak ku la fa fekk. Jamono booba wax nañ ne bi nga xam ne ñu ngi liggéey jumaa ji, te xam ngeen ne ciment moom du tooy ñaari yoon. Bu ñuy li ñuy gaaseel tubaab bi li muy gaaseel day bari. Bu ñu yendoo ba heure bi ciment bi dafay des lu bare bari, te bu fanaanee day wow, di su ko jariñoo. Tubaab bi waxal Cheikh Moussa ne ko nag da ngay wut ay jàmbaar yoo xam ne li fekk ciment baa ngi tooy moom duñ fi jógee. Ca la Cheikh Moussa woote ñu bind 12 nit. Sëñ Mor Fall bayti ca la bokk. Sëñ Njaxat teen moo ne woon ca teen ba Aynu Rida, mooy teen bi ci biir kër mag moom doon fa jukkee ndox mañ doon tooyale ciment ba. Sëñ mi Njaasan moo féete woon gamaat ba ak ñoom àndaloon, moo tax ñu daan ko wax mën njaay gamaat ak mën njaay jumaa. Loolu bokk na ci ay turam. Nga xam ne li fekk ciment bi mi ngi fi moom duñ fi jóge. Waaye sa borom it defaloon ko ak may ci tabax ak ciment. Wax nañ ne léeg-léeg maçon yi daan nañ yendoo tabax ba ngoon, mu jël craie rëdd ne trait trait ne li dale fii ba fii nañ ko wàcce wala day wàcc day daanu ndax jubut. Bu maçon yi werantee, tubaab bi ñëw jël appareil yi dëpp xool ne wax na dëgg nañ ko wàccee, jubut. Loola am na bis boo xam ne nii fii ci kër gii fii miir bee dox diggante mag caareen gee, bàyyi ma silla rahmatullahi alayhi, bàyyi Seex Cuba mi maçon la woon, moo ko doon tabax. Benn bëccëg ñuy tabax ba añ jot, ñu indi añ bi fii ci garab gi woon ci ëtt bi. Sëñ bi génn ne nii miir bi xool ko ne ko mësile mësile, noonu la mësile mësile, si miir bi jubut de, day daanu de, day daanu de. Bàyyi ma silla ne ko ah jub na de, problème naa ko. Mu ne ko ah baax na, bismillah. Ñu raxasu kulbéteg bool ba ak miir ba ànd. Loolu ak may la woon gu mu amoon ci ciment, wax dawu ci werante. Moo tax keroog bi ñuy tabax fee ca Taïf, mook Baye Samba Ndoye Sëñ Mbàkke dafa wax sëñ Baye Samba Ndoye ne ko Baye Mun Njaay bul warante moom ci ciment moo la ci sut. Loolu ak may la woon goo xam ne nii liggéey bi muy liggéeyal sëriñ bi faw mu am ay jumtuwaay ak moyen ak xam-xam boo xam ne mooy ci lay jëfandikoo ngir mën a liggéey liggéey boobu. Ndax wax na ne nettali na ne Daaru Naim ak Cheikh Moustapha, Daaru Naim gii boog Cheikh Moustapha daa am bis mu fay liggéeyal Cheikh Moustapha dafa tabax ab tabax. Am bis boo xam jamono boobu maanaam jamono metti yoon na, ciment bi seer lool, xam naa mu yërëm Cheikh Moustapha ci ciment bi. Am diggante boo xam ne daa wàññi dosage ciment bi. Bi ñu raaxee ba noppi rek Yàlla dogal Cheikh Moustapha na fa jaleñ jël ab torche yu leer yooyu nit miir bi ak raax bi di seen ciment bi ni mu teqale ko suuf si. Mu ne ko mun jaay, mu ne ko Mbàkke, mu ne xanaa fii da nga fay wàññi dosage ciment? Mu ne ko waaw, xanaa yërëm la ci ciment bi rek. Mu ne ko boo lëgee lépp loo may def dee ci def la gën. Moo tax suñu daan wax ne boobaak léegi lépp lu may def la gën laa cee def. Loolu ak may la gum amoon. Waaye nga gis ne bi mu nekkee Cheikh Moustapha laq ay ngërëm yu baree bari ci xeeti liggéey yoo xam ne muy daara ja muy lum am joxe ko. Am na bis boo xam ne nee na Taif la Cheikh Moustapha daf ko daa bind ab leetar jox ko ne ko sëñ Basiiru dégg naa ne mi ngi Tuubaa, su subaa nga dem yëtal ma ko leetar bii. Sëñ bi nee na ma bàyyi bañ tëdd ba nit ñi tëdd ma far yoonu Tuubaa jóge Taif ak tànkam di dox ngir yi ndax li ko Cheikh Moussa ne ko bala mooy dem ndax sëñ Basiiru booba doon voyagé. Nee na ma daal di jóge Taif ci guddi gi bi ma agsee Tuubaa laaj sëñ Basiiru, nee ñu ne ko sëñ Basiiru de gonte na fi biig ma nga jëm Njaareem. Nee na maa defar yoonu Njaareem ak sama tànk dox. Nee na ma àgg Njaareem laaj ko ñu ne ko jaar na fi waaye daa wéy Kawlax, jàll na Kawlax. Nee na ma ne Kawlax ñëw naa. Nee na ma wéy Kawlax ba ma àggee Kawlax ñu ne ko jaar na fi daa jàll Poroxaan. Nee na man Poroxaan ñëw na ak sama tànk. Nee na maa ngi fa àgg diggante tisbaar ak tëkkusaan laa àgg Poroxaan. Nee na bi ñu génnee jox ko sëñ Basiiru ne ko Cheikh Moussa nuyu na la. Nee daan ma kañ nga fa jóge? Nee ma ne ko biig. Nee mu téye sama loxo ne ma kuy sa waajur? Nee ma ne ko sëñ Darou Sax. Mu ne ko waaw koy nit am na loo xam ne bala ko nit a man day am wiiruwaay bu dëgër. Loolu kenn ku ne xam na ne ak njàmbaar feeñ na ci, pas-pas feeñ na ci, waaye nag ndimbalal Yàlla ànd na ci, ndimbal Yàlla lu rëy ànd na ci. Loolu taxawaayam la. Mu doon jëmm joo xam ne it boo seetloo ci ni mu doon yare mooy liñ defoon ci moom daa fexe ba ñu baree bari mu yar leen def leen te mooy xam nga nit Yàlla yi ni Sëñ Tuubaa di jàngalee am na ci ñoo xam ne minhum murabbin bi xaalin wahdaha abadan. Am na ñoo xam ne benn xaala rek la ñuy tarbiya taalibe bi. Benn nga ñëw ñu gis na yow mii da ngaa rëy ñu takkalay pot ne demal yalwaani ngir dindi sag rëy, wala da ngaa bëgg a siiw ñu nëbb la, wala da ngaa foqale ñu di la woorloo, da ngaa tàyyel ñu di la julliloo, xeet yu mel noonu. Am ñoo xam ne benn xaala ci am yoo xam ne minhum murabbin muraqin, am ñoo xam ne dañ lay tarbiya ba noppi tarqiya la. Am na ñoo xam ne bi xaalaat ay xaalaat yu baree bari buñ jàngatee ne dund Sëñ Jaxate day mel ne xaalaat yu baree bari daan na ko jëfandikoo ci tarbiya yi mu doon tarbiya ay taalibe. Yooyu dañ ci tudd yoo xam ne dana ko firndeel. Bokk na ca yooya, xam ngeen ne jamono bu nekk su masaan ne ci liggéey bi muy liggéey sëriñ bi, koo xam ne ni ko xamoon nu muy liggéeyloo nit la, ndax buñ nee ci liggéey bi ba nar a sonn dangay gis mu daal di yeew aw nag ci seen kanam, xamal leen ne nag wi moom yéen a tax yéen ñi liggéey. Boobaa dañuy sawaraat. Léeg-léeg mu fekk la ci barab napp napp la, waaw góor, waaw góor, waaw góor, wala mu léeg-léeg mu ne la dalul tuuti, boo dalloo tuuti jógaat amaat force. Dafa xamoon kenn ku nekk day xam sa melokaan ak li nga attan nen lay def ba mën laa liggéeyloo. Waaye loolu yëmu ci woon, bokkoon na ci it ni mu daan tarbiya ay taalibeem mooy di leen tàggat ci ak ñàkk rëy, ak ñàkk rëy. Ndax moom kenn ku ne xam na ne lu woyof la daan sol. Li gënoon a foor ci ay yéreem mooy tergal, tiise bi ñu daan wax tergal, yaakaar naa bëreetut tergal. Jamono bi mu nekkee xalifa Sëñ Daaru Xasan, Booba xam nga taalibe bi ni muy xëre ci ab sëriñam, marché Moubarak bi mi marché Darou Khoudoss bi ci lañ dem xotti wëlis ay bassin, ñaw ko ay grand boubou ba mu rafet. Fekk booba li ëppoon ci lu sax mooy aw laaya, foog na daan aw laaya lay sol, maa ña mbubb ak tubéy ju àndul ju bokkut, ndax woyefal adduna. Muy dëddu googu Sëñ Tuubaa di wax ci xoqa wa zuhdu fi kulli faanin, dëddu ci jëpp anam. Biñ xottee yére yooyu indil ko ko fii, wax nañ ne ko neen sëñ bi de dañoo bëgg lii nga di ko sol. Nee daal di ubbi walis wi, dara jum yëkkati sol, tàllal ñaar loxo ne awaaye ndaw sàmba mbate doomi gay ne fan ma summi teg. Dara jum summi jum yëkkati rek sol daal ne awaaye ndaw sàmba mbate doomi gay ne fan ba walis wa jeex, mu jël lépp ci kaw lal bi. Fajar teel dorob bi woon ci lal bi la ñoddi ëmb ca yére bi muy dem kër sëñ bi solut daal keroog. Laata ñu laan kafle dellu si fekk sama baay ñoom fii ne ko léegi fi indi woon biig laa yóbbu ci sëñ ba, nuyu na leen. Daal di wax ne man de ñu bari ñi ngi wax ne man duma tabax. Xam ngeen ni fii lii gannaawam la, gannaawam la. Waaye bi mu fii ne def na fi ay néegi ñax, nit ñëw, loolu day wane ak tabeem. Nit ñëw ne ko awmu fu ma dëkk, mu sem fi mu néeg jox ko. Ñu mool ay mool fii bëgg a tabax, mu maye mool yi. Ba bâtiment bee nga xam ne ci la dëkkoon, muy bâtiment ban la woon, way jur Sëñ Musaa mii wu jigéen, soxna Wulay mii way jur soxna bi tey di xilifaam, moo ko fi defoon. Ñaari bâtiment yi nekk yi féete woon nii nga ne ay gëblin la woon, dañoo bàyyi ba mu dem Daaru Naayim ñu tabax ko gannaaw, mu ñëw fekk ab tabax moom mu ni su ko sempi di joxe. Looloo ko fi ba. Nit daana ñëw fii fekk ko yorul lu leen njël loo xam ne nii mi ngi ci toq si ñuy soq mbaa ñuy wal. Nit dee ko ne ko kër ga dara niwu fa, mu naan soxna Buso ay yur sëñ Sagere an lu fi ne, mu ne ko ah lan la ci gën gën, mu ne ko yàkkal andi, mu ko jox kooko mu dem. Nett nañ ma fii waxtu jamono bi mu nekkee ci liggéeyu tokkoor bi nga xam ne booba moo jiite seex si, yor sas si di sas sëriñ si. Bi mu xëyee ab dépense fana nuwoo ko fii ci kër gi. Sëñ Cheikh Gaynde mi dégg dégg moom la yónni ci marché bi ne ko demal lebal ma dépense. Mu dem lebi, laata muy ñëw am ku ñëw ne ko sëñ bi daal kër ga dara néew fa, mu ne ko toogal. Sëñ Cheikh bi mu ñëwee la mu andi dana ko joxal kii, mu jox ko mu dem. Mu ne ko jël kataal mu dem te fanaanul benn dërëm, ñu dem te moo war a joxe sas yi, te kon mooy la ci déggee kon moo ci war a jiitu. Bañ demee kilifa gune gu mu tudd au turam mu gën a sasam joxam ak sëñ Abdourahmane, seen wax nañ ne poosu càmmoñ bi lu mu masaan soxla bu lambe ci la koy fekk. Loolu lu toll noonu lay génne sëñ Abdourahmane, loolu la ko Yàlla defaloon moom. Ba mu ca desee moom da wax ne sëñ Cheikh mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jox ma cartable. Nee na bi mu ko joxee bi mu ne ko tëll bii dañoo fettax, moo ñaaw sasam joxe. Loola mooy li ñuy wax ne man kaana lillahi kaana llaahu lahu wa man tawassal bil maahi lahu fudil lahu qubila. Loolu Sëñ Tuubaa ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la. Loolu daa nekkal Yàlla moo tax wax ne sëñ Bay Fallu daana wax ne fii juróoma fi nekk, fii 10, fii 20. Bu juróom di 10 du ñëw, bu 10 demul 20 du ñëw. Mooy loo joxe ngir Yàlla, Yàlla jox la lu ko ëpp. Kon ñooñu noonu lañ doon doxee, noonu lañ doon doxee. Bokk na ci lim daan tarbiyaay taalibe, xëy na waxtu ñu ngi wax ne mi ngi jege, daa leen yar ci jàngloo leen xasiida ak di leen ko bindloo. Nga xam ne ci daara ji am ci ñoo xam ne dañoo mënoon a bind, ku mel dañ ci tudd ku mel ne Baye Fallu Ndaak rahmatullahi alayhi, ay mbind mi ku mënoon a bind la. Moo daan bindal dongo yi ay xasiida ñu di ko jàng di tare di mokkal. Te xasiida yu mag ay Jaalibatul Maraaxib, Muqaddimatul Xidma, Muqaddimatul Xidma moom Cheikh Moussa moo ko joxoon sëñ Mamoun Ndiassane moo ko joxoon di ko jàngaloo. Sama waajur bis toog na ci kër gi, nee sëñ Ndiassane fekk ko fi mu toog, yëkkati Muqaddimatul Xidma ne ko saa soo xëytee toogal fi jàng ko ba mu jeex. Nee mu ko def di ko def di ko ba xëy benn bés ñëw fekk ko fi mu toog, téye téere bi ne ko taril bismillah, mu tari ko. Kon noonu la daan tarbiya ay taalibe. Muqaddimatul Xidma boobu am na boo xam ne nii Baye Fël Ndaak moo ko bind, sëñ Ndiassane moo ko doon topp. Ca laa gisee ay baat yu baree bari yoo xam ne Muqaddimatul Xidma yii siiw te tasaaroo néewu ca, ba ci ak salaatu lëm, salaatu lëm ma nga ca goo xam ne nii néewu ci Muqaddimatul Xidma yii siiw. Kon loolu da ci amoon ak jagle. Mooy def naa mooy salaatu gi allahumma salli ala sayyidina Muhammadin saahibi azwaaji zahiraat.
Salaatu wa salli salaatu wa salaam wa barakatan tutawwilu umri ma yasuri min al xaraa'iri saalihaat bi kun fayakun. Salaatu googu ñëw ci yeneen Muqaddamatul Xidma yi ak yeneen baat yoo xam ne léeg-léeg ay bi jaahi yu bari dañ yoo xam ne dañ koy jël. Loola ci xasida googee ci laa ko gisee. Kon jëmmaloon joo xam ne noonu loonu yàlla ay taalibe. Leneen la ca dolli ko mooy li ñu daaneel ndax waxtu waa ngi jeex, nga xam ne dundam gépp da ko jox sëriñ bi. Loola bàyyi xew su moo ko nettali. Am na ci loo xam ne Baye Mor Seck rahmatullahi alayhi moo ma ko nettali. Jamono bi mu wéradee te sëñ Mbàkke joxe ndigal ci nañ ko yóbbu Kaolack, sëñ Moussa mii moo ko yóbboon. Wax ne keroog bi ñëwee ci garage bi fekk jamono ba oto yi demewul noona, oto yi baas yi ñoo am, ñu di ko wutal palaasu kanam ngir wéradi gi fi mu toll. Waaye ba mu yëgee ne doomi sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma daa fàttiwu tur wa, damaa fàtte tur wa, ku jigéen la, mi ngi ci gannaaw oto bi, dana ak rik du ne ci kanam, doomi sëriñ bi nekk ci gannaaw. Ñu wax keroog ci gannaaw lañ ko tëral, soxna sa dem ci kanam. Waaye am na ci boo xam ne bàyyi xaw su nee nag keroog bi mu nekkee Dakar, nga xam ne foofu la wàcc la wéri gi tare, te sëñ Mbàkke fekk ko Dakar ci këlam googu ci Colobane ne foofu. Bàyyi xaw su nee na man mii la yónni, bàyyi xaw su Jóob la yónni, ne ko demal, boo demee neel sëñ Mbàkke ne ko Baye Mun Njaay nee na, sëñ Mbàkke Baye Mun Njaay la ko daan wooye, ne ko Baye Mun Njaay nee na fee mu tëdd nee day rëddi baaraamam yi xàmmeetu ko, te moom day mënut am benn minute ci àdduna bu mu ko liggéeyalul. Nee ko su dee wàcc daa jot na ma ko wax, su dee wàcc daa jot na ma ko wax. Bàyyi xaw si nee na ma ñëw fekk sëñ Mbàkke ci këram googu ci Colobane, wax ko ko ne ko Baye Mun Njaay de moom mu yónni. Mu ne lu mu wax? Nee mu ne nee na fee mu tëdd day rëddi baaraamam yi xàmmeetu ko, te mënut a amati benn minute ci àdduna bu mu la liggéeyalul. Nee na su wàcc jotee nag nga wax ko ko. Bàyyi xaw su moo ko ne nee na daa teen lu yàgg moom sëñ Mbàkke siggi ne ko dañ ko yóbbu Taayif, ngoonuk talaata la ñoo di ko Taayif, àllarba, alxames, ajjuma, samedi mu wàccub liggéey, ñu jëbal ko borom. Ndax ca wér di googe Baye Mor Seck nee na biñ noppee ba dajale lañ fa lañ ko fayee lépp, facture ak lépp, ba dajale muy 100 000. Baye Mor nee na damaa ñëw dee ko ne ko ah, taalibe yi de war ngeen ñaan jàmbaar lañ lool de, paj mi de sonn nañ ci lool, 100 000 ak nangam de fare nañ ko ci. Nee daa dar gimiñam ne ko xaalis bu toll noonu ngeen di ko jox tubaab yu bon yii, mun leen ma ko jox, ma jox ko sama sang ba. Kon loola la mu tekki mooy lan? Mooy jëmmi boppam ji bëggu ci woon dara, lépp lu mu amoon ba ci njabootu boppam sëñ bi la ko daan jox. Fii sax yët nañ ko fi bitéelu diwum ñor benn liitar, mu ne lii sama sang baa ci jekk waaxu dem yët ko sëñ Mbàkke. Kon musta bëgg dara ci boppam, lu mas a am sëñ bi la ko jox. Waaye kenn ku ne xam na ne sëñ bi fay na ko, ndax daana wax ne keroog bi muy jébbalu sëñ Mbàkke Muhammad, ndax kenn ku ne Cheikh Moussa la tàmbalee ba mu fi jógee ci sëriñ Cheikh ba ci sëñ Mbàkke Muhammad ci la wàcce. Keroog bi muy ñëw sëñ Mbàkke soxna di jébbalu ci moom, daf ko wax ne ko liggéeyal naa sa maam ja Cheikh Moussa ba gërëm na ma, am na lu ma dencal. Liggéeyal naa sa way juróo Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma ba gërëm na ma, am na lu ma dencal. Loolu lépp nag jël naa ko def ko ëddiya jox la ko, fas yéene takk sama ndigg di la liggéeyal ba faatu ñu jëri ma manaaw. Loolu la jébbaloo, ngërëm yooyu la jébbaloo sëñ Mbàkke Muhammad. Daana waxit ne nit ñaa ngi wax ne du ma tabax, waaye man de fa nga xam ne ku fa dem duutu fa jóge mukk mu yemal xiyam, foofa laay tabaxe. Daana ëllëg day lay sama gàcce mooy ku amoon ku xamoon saw tur ci àdduna te aw ma néeg moo la jox àjjana, loolu mooy saa gàcce. Loolu daana ko wax. Kon li wolof di wax, li xaj ci cin li wala xëjandoowu ci bokk ci li du ci nag xëjandoowul ci cin li, xëy na liñ bëgg a wax lépp duñ ko mën a wax ak fi ñu toll, waaye lu ci rot rek mu doon ay bind yoo xam ne ni ma ko waxoon sànq ci tàmbali bi, des na ko mën a jëfandikoo, man koo jariñoo. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maa ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Moustapha moom Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane mi nga xam ne mooy xalifa bi, ak mbooleem ay rakkam ak mbooleem doom yi ak mbooleem taalibe yi yëpp. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu, waaye nuyu gi mi ngi ciy jiital Sëriñ Abdou Khadir Ndiaye mi nga xam ne mooy xalifa bi, di ko ñaanal sun boroom yàggal ko fi lool te wéral ko. Nuyoo yooyu nag nuyooyu cant la, di jiital ci cant gi Sëriñ Abdou Khadir ak mbooleem ay rakkam ak mbooleem doom yi yépp, ci di ci teg daayira ay Baye Seexul Xasan bii Nga xam ne taxawaay yu rafet yi nga xam ne ñu ngi koy taxaw ci kër gi, Yàlla dogal saa bu màggal gi jubsee ñu am ay kilifa yu ñu tànn defal leen sargal. Yàlla dogal ren ñu koy defal Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane ak Serigne Abdourahmane Ndiaye, ñu doon ay mag ñoo xam ne mag yi yu am ngërëmul suñu borom lañ. Sëñ Moustapha mu ne mi ngi leen sant di leen gërëm ci taxawaayu rafet yi nga xam ne taxaw ngeen ko ci jëmmi kilifaam gu tedd googu di Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane. Mu mel ne wax dëgg Yàlla lii sedd na xol lool, ndax njabootu Sëñ Daaru Asan booloo woo ñoom ñëpp bàyyi lépp luñ jàpp ñëw ci kër gi toog ngir Yàlla ak jëmmi Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane rek te Yàlla tax. Mu ne loolu sedd na xolam lool. Kër yëpp seen kilifa yi jóge nañ fa ñëw, kër goo gis rek kilifa jóge na fa ñëw, ñu ngi ci ginnaaw fii ci baas bi. Sëñ Moustapha mu ne xel xolam sedd na ci loolu. Kon mi ngi leen ci sant di leen ci gërëm, di ñaan Yàlla suñ borom taxawaay bi Yàlla na ko suñ borom gën a saxal. Ànd bii nga xam ne dañ ko ànd, njabootu sëñ Daaru Asan gépp nekk benn bopp, nga xam ne lépp lu sëriñ bi digle ñu nekk ca te duñu tere dara. Loolu rek mooy bëgg-bëggu sëriñ Daaru Asan, ndax képp ko xam sëriñ Daaru Asan ak melokaanam wi nga xam ne moom la nekk woon ak Sëriñ Touba, ba Sëriñ Touba nawloo ko nawloo ko xam ne li mu séq ak moom lu bari la te lu rafet la. Loolu mbirum biir la moo xam ne kawe na njort. Kon njaboot gi taxawaay yi nga xam ne dañ koo taxawoo te nekk benn bopp, nga xam ne sëñ Sidi Muxtaar daana wax ne njabootu sëriñ Daaru Asan gi day liñ def noppal na ma, bu ko njaboot gépp defoon fu ma nekk rek sama xel dina dal, ndax nee na bennoo gi nga xam ne dañ ko bennoo di déglu benn baat kese, loolu lu rëy la ci moom. Kon sëñ Moustapha mu ne mi ngi leen sant di leen gërëm. Bis bii nga xam ne dañ ko jegleel suñu kilifa gu baax gii di Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane, sedd na xolam sedd xol goo xam ne si ne nii tudd ko ci làmmiñam sax mënu ko, ndax lii rek dafa sedd xol. Njaboot gi ni ñu taxawee nii ngir Yàlla rek ak jëmmi Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane, sëñ Moustapha nee na mi ngi leen ci sant di leen ci gërëm, di ñaan Yàlla nangul ñu lépp loo xam ne jëf nañ ko fi te Yàlla rek tax, suñ borom nangu ko te ful ko. Bis bii nga xam ne moom lañ jublu, lépp loo xam ne yéene nañ ko suñ borom defal ñu lu kawe suñu njot. Li nga xam ne mooy ay melokaan te ñu wax ko ci jëmmi Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane, nga xam ne loo wax bàyyi dara ci ak taalibe akuk pas-pas akuk mat, loolu sëriñ bi nee na wax dëgg Yàlla xolam da caa sedd sedd boo xam ne bu fekkoonte ne am na lenn lu ëpp ak kàddu dina ko def. Kon cant moom du weesu cant, waaye mbooleem njabootu sëriñ Daaru ak fépp fuñ mën a nekk, ku yaakaar sëriñ Daaru rek, Sëriñ Moustapha nee na mi ngi lay sant ci taxawaay bu rafet bii nga xam ne taxaw nañ ko. Waaye bi mu ci jiitalee kilifa yi ba noppi, mbooleem ay kilifaam ñi ngi fi, ay rakkam ak i magam ak i doomam ak taalibe yi ñëpp, Sëriñ Moustapha nee na mi ngi leen sant te di leen gërëm. Bu loolu jàllee, mu ne mi ngi sant ay rakkam yi nga xam ne moom la bokkal kër gi ci njiitul sëñ Xaadim mi nga xam ne moo topp ci moom doon jëwrinam, ak i rakkam yëpp ak ay doomam ak taalibe yeeg magi taalibe yi ñëpp. Sëñ Moustapha daal dafa waxoon ne kàddu gi xam naa nañ ko tënk, cant du weesu cant, waaye taxawaay bi rafet gi nga xam ne rafet na ko, kàddu googu rek moo waral sëñ Moustapha jël kàddu gi jox ma ko. Xam naa ne dama koy tënk rek ndax lépp loo xam ne mat na ci moom la, waaye lu ci manqué tamit man sama jëmm yu xeebu ji moom rek la.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdul Xaadir Njaay, xalifa Sëriñ Daarul Xasan, di ñaan suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ak mbooleem rakkam yi nga xam ne ñoom la bokkal Sëriñ Daarul Xasan, waaye ak mbooleem njaboot gi ak mbooleem taalibe yépp, ba li nga xam ne moom lañ yéene liggéeyal seen wayjur ak seen maam ya, ñu defe ko nu kawe njort. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko dogal, wa ma zalika ala llahi bi aziz. Di sant bu baax it suñu boroom subhaanahu wa taala ci tawfeex gim ñu tawfeexale ñu fekkee jataay bi ci ak tal ak man, di ñaan mu yàgg lool tañ daje ci ngërëmul sëriñ bi. Waaye di sant bu baax it Sëriñ Mouhamadou Ndiaye Hassan mi nga xam ni moo doon def waxtaan wu am solo wi te leer nañ ñi, muy waxtaan woo xam ne jàpp nañ ne képp koo xam ne yaa ngi doon teewlu teewlu xol gu ànd ak taatan, soo fi bàyyi ko amaan nga ab bind bu bees boo xam ne danga ko dolli ko ci saw doxiin ci yoonu murit, rawat na ci biir kër Sëriñ Tuubaa. Waxtaan wi leer na nañ, Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Su ko defee kon kaddu yi nga xam ni bëgg nañ ko jàllale rek te kilifa yi wax ñu ko, muy programme yi nga xam ni moo nekk ci sun kanam te bii bokkoon ci, Yàlla dogal na ñu amal ko tey jii incha allahu taala le 10 bii di ñëw. Kon mooy tombe ak ziar bi nga xam ne moom la mbooloo njabootu sëñ kër Sëriñ Daaru Asan gépp ak soppe yi di teew ci kanamu Sëriñ Abdul Xaadir, ziare ko ziare boobu nga xam ne daanañ ko def at mu ne ci ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon ba Yàlla dogal moom mi tey mu toogee jotaay bi, Yàlla na ko suñu borom yàggal te wéral ko. Kon ñoo ngi ci soññee bu baax a baax a baax, ndax kat ni ko borom xam-xam yi di faral di waxee, ab taalibe daa war di ziyaare ab sëriñam, waru koy gëj di gis. Ndax am na ñoo xam ni am nañ tawfeex yi bés bu set mën nañoo gis Sëriñ Abdu, am na ñoo xam ne weer wu ne mën nañ koo gis, waaye am na ñoo xam ne fi noonu yi at ba at lañ koy gis, te mooy ziyaare général bi. Kon nag képp koo xam ne Yàlla man loo na la ko te fekkee loola ko, ñoo ngi sàkku sab teewaay bu baax a baax ci bis boobu nga xam ne moom la ñuy jàkkaarloog moom, mu xool ñu bëti yërmandem yooyu suñuy aajo faju. Kon na ko ñëpp bàyyi xel insha Allah le 10 bii di ñëw. Bu ko defee le 13 waaw le 12 mooy doon set setal bi nga xam ni moom la ñu baaxoo amal moom itam fii nga xam ne fi la ñuy defee màggal gi ak li ko wër. Te xam ngeen ne mbir mu ne saa buñ koy def fi barab, la cay jiitu mooy setal barab ba gépp gan goo xam ne nii wàcc nga ca barab ba rek dangay xam ni ñii xew-xew bi ñuy def jox nañ ko yitte, ndax set dafa bokk ci dundu doomu aadama. Moo tax borom xam ne dañuy wax ne an-nazaafatu minal imaan yi, maanaam ak set dafa bokk ci ngëm Yàlla. Kon moom itam ñi ngi koy soññe bu baax a baax, ñu fexe ba teel a génn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, te képp kuy ñëw nga indi jumtukaay yi nga xam ne mooy waral set setal boobu mën a yemb te mën a gaaw. Su ko defee mbalit mi fi nekk yépp ñu mën ko évacuer, génne ko ci barab bi nga xam ne fi la ñuy defee ama màggal gi. Le 13 itam mooy doon waxtaan wi nga xam ne moom lañu jagleel Serigne Abdourahmane Ndiaye, comme bu mel nii rek. Moom itam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, ndax yu mel ni bu ñu koy def, mbokk bi doon na ko leeral léegi, waaye dañuy fàttali maanaam njàmbaaruk Serigne Darou Hassane, waaye itam di fàttali itam liggéeyu mag ñi nga xam ne ñoom ñoo jiitu woon. Ñu bàyyi ko xel le 13 boobu incha allah taala. Noonu ñu ko waxee, niñ ko defee fii tey noonu lañu koy defee kër Serigne Abdourahmane, nga xam ne moom la ñu fas yéene jàngat ak fàttaliku ay jaar-jaaram ak dundam. Le 15 itam mooy doon guddi ajjuma gi. Le 15 mooy doon guddi ajjuma gi, moom itam ñu fonk ko bu baax a baax, ndax guddi ajjuma ni ko borom xam-xam di leerale, maanaam bisu ajjuma ni mu gënee ci bis yi, noonu la guddi ajjuma gënee ci yeneen bis yi. Moo tax kon kilifa yi tànnoon guddi ajjuma googu ci at yi ñu jàll yëpp di ci gën a yaatal maanaam njàngum Alxuraan mi nga xam ne des na ko jàng ci danañ ko jàng di ko yéene Sëriñ Darou Assane njabootam, wala xasida yi, wala zikar yi ñuy def, wala istighfar yi ñuy def. Ñu gis ne buñ demee ci màggal gi, xëy na li ëpp ci mbooloo mi activités yi dana leen jàpp ba ngir ñu toog mën a durus du yomb. Moo tax ñu ne woon nañ jàpp ak guddi àjjuma nag, bu ko defee woo ci mbooloo mi yëpp, gën koo yaatal, kenn ku nekk buñ ñëwee ñun ñëpp ñu àndandoo teewlu, jublu penku, jàng Alxuraan, jàng xasida ba fu suñu kem kattan yam rek. Bu ko defee sëriñ bi ñëw soññewaat, ñaan ñu delluwaat ca kër yi waajal màggal gi. Kon nañ ko gën a fonkaat bu baax a baax moom itam guddi àjjuma googu. Le 18 mooy doon assemblée générale bi nga xam ne daayira Minanu Baaxil Xadim moom itam baaxoo na ko amal ci màggal gi, muy bis bu am solo, ndax bis boobu le 19 lañ ko daan def, waaye dañoo gis ne xat-xat yi boo xëyee, boo ko yendoo ci bis bi fanaan ci, daanaka boo xëyee ci bisu màggal gi maanaam activités yi dana la jàpp ba lu baree bari dootoo ko man ci bisu màggal gi. Moo tax ñu indi ko ci le 18 bi. Waaye le 19 la daan doon bu ñu ne suba màggal, waaye bu ñu ne ginnaaw suba la màggal gi, Le 18 moom lay doon incha allahu. Moom itam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ci fexe ba maam teewaay bu am solo, teewaay bu am solo lool te teel da ciy baax, ndax lañ fay waxtaanee jàpp naa ne kenn ku nekk jaral na nga paas dem ci barab bu sore sore sori dilu ko ngir man cee jariñu. Kon le 18 boobu ñu ñëpp nañ ko waajal. Le 19 bi itam gis nañ ne moom itam dafa bokk ci màggal gi, waaye ñu bëgg koo barkeeloo rek, maanaam ci guddi gi ay jataay yoo xam ni yu am solo lay doon. Jataay bi li ci jiitu mooy sikrullah, ànd ko ak suñ mbokki dongi tarbiya yi, waaye itam amal ay plateau, ay waxtaan yoo xam ne day jëm ci sëñ Darou Hassane ak digganteem ak sëñ Touba, ak nan la nekkee woon ak mag ñi, ak nan la doon nan la doon yare woon ak njabootam. Loolu itam insha Allah taala fas nañ ko yéenee amal ci le 19 bi ci guddi gi, moom itam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Buñ duggee ci nag le 19 boobu insha Allah moom itam danañ ci amal ab don de sang boo xam ni da baaxoo nañ ko amal moom itam saa bu màggal gi daan ñëw, mayam deret. Foofu itam nañ ko gën a fonk te gën cee góorgóorlu, ndax ak jaamu Yàlla la goo xam ni jaamu Yàlla féetewu ko kaw. Ndax ñu baree bari xëy na léeg-léeg maanaam niñ leen koy nettalee mooy yóbbu seenu fit bañ jàpp ne dara la, fekk na du dara. Ndax dana la dimbali ci boo ko mayee, dana la dimbali yow nga xam yow sa état de santé fan la toll. Waaw, dana la dimbali itam nga xam yow jan jàngoro moo nekk ci sa yaram, su ko defee nga mën ko fagaru, waaye man koo faj. Waaye nañ xam ne tuyaaba féetewu ko kaw ak jaamu Yàlla goo xam ne nii suñu borom rek boo xam ak payam ëllëg yomal xiyam. Moom itam kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Buñ demee ci le 20 bi nag insha Allah taala mooy doon kon bi su màggal gi. Boobu itam li mu laaj, mbokk yi, yàgg nañ ko waajal ci daayira bi, ci commission yi. Kenn ku nekk la la ca war xam nga ko, su la ca des mooy nga fexe rek dox jëm ca ba lenn lu ne waxtu wañ ko tënkoon mu mën a sotti ca waxtu woowa. Moom itam bu ñu xëyee danañ jàng alxuraan, yendoo jàng alxuraan, jàng xasida, waaye bu xeelu jotee itam ñu berndeel gan ñi nga xam ne ñoo fi ñëw. Buñ demee ba takkusaan itam am na waxtaan woo xam ne moom it dana fa am, borom xam-xam yi mag ñoo fay daje, dégg nga, waxtaanee yàqu-yàqu yi nga xam ne am na ci jamono te ñu jaare ko ci wàllu internet. Nga xam ni adduna bi léegi dafa mel ne benn bul boo xam ne kenn ku nekk yaa ngi ko yor, yaa ngi ko ŋàbbu def ko sa poos di dem ak moom. Loolu nag dafa am positif ak négatif, dafa am lu baax am lu bon. Mooy kenn ku nekk kon loo ca bëgg a jariñoo rek man nga ko caa jariñoo, waaye tam ñu tànn nag kon yàqu-yàqu yi nga xam ne nit ki su ci nekkee te bàyyi ko xel mën naa dem ba jural ko loo xam ne nii du gën ci moom. Kon loolu moo doon programme bi nga xam ni moo nekk ci suñ kanam, ñu fas yéen koo waajal bu baax a baax. Li ci des nag ab soññee la lu jëm ci base bi nga xam ni doon nañ ko jaayante, amoon ci ndigalul Serigne Abdul Xaadir mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Darou Assane, te kenn jiitewu ko ci. Moo tax nag kon ñun ñëpp ñoo ci war a jaayante. Sëñ Abdou Lahad nag daana wax ne jaayante dellu ginnaaw bokku ci. Maam nit ki su xasee jaayante dara, yoon defatul mu cay dellu ginnaaw. Kon nag kenn ku nekk ci nun, kenn ku nekk ci nun da ngaa war a jaayante, ndax ruslu na lool magalu Sëñ Darou Assane ñëw ñu taxawal fii baas bi, yendoo fee màggal ba ngoon jot wala ba guddi jot, yow nga di ci jaabante ndeyjoor ak càmmoñ ba màggal gi jeex, nga dem ñibbi tëddi laloo sa loxom ndeyjoor, mu wóor na ni baas bi taxaw nii defoo ci ab dërëm. Loolu ruslu na lool, loolu ruslu na lool ci ku bëgg lu baax, rawat na taalibe Sëñ Darou Assane. Kon nag kenn ku nekk na nga fexe jaayante, na nga fexe jaayante. Jaayante yi ni ñu ko waxee woon ni tàmbalee 2000, 5000, 10,000 ba 20,000, 30,000 ba 40 mooy lim bi ci gën a kawe. Ku mën lu ko ëpp itam baax na. Insha allahu taala dana mat, danañ ko baas fii. Kon nag kenn ku nekk na nga fexe ba maanaam def ci sa alal. Kon yàlla na Yàlla jàppandi lépp, xéewal yaatoo yaatu ba li nga xam ne moom lañ yéene defal sëriñ bi, Yéene koo liggéey ci lislaam, suñu borom defal ñu xéewul yaatoo yaatu te gaaw lool te lew bañ man koo def.
Waaye kon mu mel ni nag bis bii moom daa bokkoon wala mooy bi ci jiitu ci waajal bis boobu, gannaaw biñ xëyee ci suba ci teewaayu sëñ Abdul Xaadir ak kilifa yépp, jàllale avant première bi, sëriñ bi di sëñ Abdul Xaadir sant ci mboolem waa kër sëñ Darou Assane ak fu ñu fi mën di ne, kuréel par kuréel, mbooloo par mbooloo. Waaye it soññe màggal gi bu baax a baax ngir ren jii nu fas yéene nun ko daa defe rek nu defe ko nu ko raw. Ñaan it sun boom yóbbu nu ci ak jàmm te yéwénal lépp te jàppandi lépp te dolli xiiwal yeeg wërsëg bi ban man koo def nu ko wesu njort. Waaye kon nag jotaay bii moom di benn jotaay boo xam ni dañ koo jagleel jëwriñ di nituk Yàlla ku mag, di jàmbaar ci jàmbaar yi fi jaar gannaaw sëñ Darou Assane, bokk ci njabootam, di sëriñ Mouhamadou Ndiaye Hassan radiyallahu anhu. Di lu am solo nag, ndax mbir mu ne rek di delloo si njëlbéen ga ak la ca topp day tax ñu mën a xam fii ñu toll, buñ fi jógee fu ñuy jëm ak fu ñuy teg suñ tànk ak naka la. Waaye bu fekkee ni la weesu woon dañ ko bàyyi mu tëdd rek, mën na noo dem bëggalam. Waaye ngir nag loolu bañ a am, mooy saa su ne dañuy war di delloo si démb, ña ko fekke woon fàttali ko waat ko, waaye ña ko fekkewul woon it mel ni fekke nañ ko, ndax nettali nañ leen lépp, xam nañ deme woon. Kon lu mel noonu mooy tax ñuy def lii. Kon du jar ñu di ci dellu di ko tàmbalee ci sëñ Mouhamadou Ndiaye Hassan Saxiir mi doon def waxtaan wi. Macha Allah, leeral na ci lu doy sëkk. Kon nag liñ ciy dégg rek, sëñ Mouhamadou Ndiaye Hassan daal, gannaaw ba mu doonee doomi sëñ Darou Assane, judd ci ngërëmul Yàlla, indaale dereti ngërëmul Yàlla, waaye teewul nag loolee gisu ko, jàpp ko, daa laxasaayu rek fas yéene moom itam fu way juróom tegoon tànkam ba teggee ko fa, mu tegaat ko fa. Noonu rek la ko doxee, te mooy jaay addunaam lépp jënde ko ëllëg ak ñim àndal ak képp ku sun borom def nga am ca xol bu sedd. Kon loolu rek la fi nekk woon, mooy tënk bi. Ak dundam gépp ci la ko def, fagguwul dara ngir adduna, waaye léppam rek jaay na ko muy adduna, jënde ko ëllëg. Te loolu rek mooy li am solo. Adduna damay wax ni daa yàggul, bu nee yàggul nag doone adduna daa yàggul, adduna ci boppam yàgg na. Ndax tey ñaata junni at la adduna am ba mu sosoog léegi, Yàlla rek ko xam. Kon loolu yàgg na. Ñaata junni at bu fekkee dana ko mat moo des ngir adduna tukki, loolu Yàlla rek ko xam. Kon adduna yàgg na. Waaye nga xam ni yow nag kenn ku ne ci nun xam ni junniy at yooyu li muy bari bari, ke ca ëpple amaana munta weesu 100 at, te ñu ëpp ci nit ñi sax duñ ca àgg. Moo tax kon nit ñi adduna yàggul, adduna yàggul ci kenn. Ku xool sa bopp ak li ngay am ci adduna xam ne adduna yàggul. Adduna mën nañ ni gental na, gentalaat, gentalaat, gentalaat. Mboolem bàyyi diw yiñ fi xamoon ñu mel ni man, bàyyi diw yépp ña nga bar sax, ñu ngi ci biir suuf. Kon catégorie googa, génération booba, Gent na, moo tax ma ne adduna gent na ay yoon. Ñooñee seeni baay diw noona la demee ba ca maamaat ya ak maamaat ya, adduna gent na, gentaat, gentaat ci génération yi. Boo ko dee xool, jëmmi adduna ak suuf seek asamaaw si nag jógu fi, ak géej yi moom mi ngi fi, moo fi mos a nekk naka jekk. Waaye li nit kiy dund ci biir lool yi moo yàggul, mooy gent di gentaat di gentaat. Kon nag ñi wax ni lii liñ ci war a mën a jëlee mooy roy ku baax buñ koy waxtaane di ko fàttali ngir rek ñu mën a jariñu ci ay jëfam, ay jikkoom, ay doxalinam. Kon sëñ Mandiaye Assane ku dëdd woon adduna la, ku jaayoon addunaam lépp la, téyewu ci dara, lépp mu jébbal ko Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi ngir ëllëg buñ fa àggee mu bokk ca góor Yàlla ya gën a kawe. Kon loolu lañ jële ci waxtaan wi, kon nu bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon dun guddal. Sëñ Abdou Khadir kon mi ngi sant waa kër sëñ Mandiaye Assane gépp, ndax li bis bi di seen bis ci yoor yoor bi ñuy jàllale waa première bi, ku ko déglu canti ka sëñ Daaru Asan gépp ma nga ca, bàyyiwul kenn. Waaye gannaaw nag lii day bis buñ jagleel sëñ Mandiaye Assane, kon cant yi mi ngi koy jagleel waa kër sëñ Mandiaye Mouhamadou Ndiaye Assane ci njiital sëñ Moustapha mi nga xam ni moom la sun borom teg ci njaboot gi. Kon te mel na ni it jëwriñi sëñ Abdou Khadir di sëñ Moustapha Fati ak sana ci jotaay bi. Kon loolu gën naa am firnde, mi ngi nii toog. Kon nag kàddu gi jaar ci moom, jóge ci sëñ Abdou Khadir. Sëñ Moustapha, yow mu Yàlla dogal tey nga toog ci kanam njabootu sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane gépp, ci kanam say rakk, say doom, taalibe yi, sëñ Abdou Khadir nee na mu jaar ci sëñ Moustapha mii, mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm ak ñi ngi ko àndal ñëpp. Gis na seenu taxawaay ci lépp loo xam ni ndigal la niñ ko baaxoo woon, na ma ko waxe woon rek, muy kon roy loolu lépp di dellu si ci dina fàttali sëñ Mandiaye Assane akub taxawaayam ak nam àndee woon ak i kilifaam. Kon gannaaw jotaay bi dafa yàgg, duñ bëgg a guddal. Sëñ baa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di wax ni nii rek la nu fonk rek li nu am muy sëñ Darou Assane, te mooy kon lam jaayante woon ak sëriñ bi, liggéeyal ko ko ba mu am ngërëm la, am dénk ba. Kon ngërëm loolee nan sax rek di ko sàkku. Sun borom nee na kat bu xiiwalee ay nit ak xiiwal du ko soppi, moom jomb na di leen xañ xiiwal ga wala mu di ca wàññi dara, li feeg nag du ñoom ñoo soppi. Kon nag buñ soppi, nan nekk fa sëñ Darou Assane nekkoon, fi njabootu sëñ Darou Assane gi nekkoon, nan fi nekk rek. Sëñ baa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ربك في الدارين يا حسن خيرا بجاه الذي من نجله الحسن.